Waa CMS tey de moom xanaa am naa liberté wax ci yéen moom. Comme bërki démb dama doon wax ci yéen di leen méngale ak waa ay poste, joxe ay exemple, am seeni suq ak seeni dunguru yu ma woo di ma wax tanaan ma gars yi nee nañu dégg nga Mansour Diop li mu wax, Mansour Diop waxul dëgg, nangam nangam nangam. Man ko déjà yow yaa waxul dëgg ak ñoom ñi la yóbbante, ndax man kenn du ma jottale sama saaga te rus naa leen, ndax seen DRH ba fa nekk sama turandoo la te dañu joxante cër wegante lu yàgg. Moo tax li ma xam ci ay jalgatee ki njuuj njaaj CMS duma ko wax. Waaye nag maa ngi doon commencé di dajale pour recenser, xool CMS yi nekk Sénégal yépp, mbon gi ñu bon. Maa ngi doon commencé xool liggéeykat yi fa doon liggéey pour def ci benn documentaire, un grand reportage. Zal, jox ma benn benn bureau yu CMS, jox ma photo yi. Lii bureau la fu ñuy dugal ay milliards. Lii bureau la bu ay nit di xëy. Lii bureau la bu ay nit di xëy. Joxaat ma beneen photo.
C'est catastrophe.
Lii beneen bureau la bu ay nit di xëy.
Lii fissure la.
Joxaat ma beneen. Bii bureau la bu ay nit di xëy. CMS laay wax ba tey de, da ngeen a xamul rek. Jox ma vidéo bi nag, vidéo bi yëpp, immeuble bi. Baye Sall, jox ma immeuble bi. Gaa yi xool, xoolal taax mi. Xoolal taax mi. Léegi lee ne hangar la beneen boo xam ne fa la ñuy camper seeni ay clients. Yëpp ci la bokk. Lii ab banque la, nee nañu lii.
Lii amul benn sécurité.
Baax na, ma soog a ñëw ci nag li kii bind. Baye Moussa.
Waaw.
CMS Malick Sy, man dama faa amoon compte.
Avenue Malick Sy.
Compte virement au salaire bi may soog a commencé Zik FM. Seen yëf yeex na, duñu jàppale nit foofu. Lu toll ci 108 membres regroupement féminin, xaalis ba toll ci 540 millions ci ay jalgati. Ñu ni déetawaay, comme ni ko yéenekaay bi waxee, CMS bu Tiwaawan, 810 millions portés disparus. CMS bu Wakam.
Booboo gën a dee.
4 milliards 600 millions.
Oh.
Léegi nag yéen ñi ma doon woo bëkk démb, démb dong ci tegu, bëkk démb, démb dong ci tegu, ni ma Mansour day fen, ma ne leen yéen rek kay fenkat yi. Waaw, ñoom rek kay fenkat yi. Li ma waxoon lu ci amul, wanuma leen ay bureau yu toj, ay situation yu bon. Boole ci am na audio yu ma génneegul. Vigile nee na ma foofu lay liggéeyee, di liggéey suba ba ngoon, 35 000 francs lay fayeeku. Dinaa ñëwaat ci syndicalistes yi ñu dàq ci Taïf. Dinaa nangu ci ay kilifa yi nekkoon ci agence ñu affecté leen parce que dañ doon demande rek ñu améliorer seen condition de travail yi. Xam naa ñu ñuy jële Thiès yóbbu leen Kaolack, xam naa ñu ñuy jële Kaolack yóbbu leen faneen, di leen menacer, di leen bundu xataal, di leen xoqatal. Te direction bi ak directeur ba nekk dans de très bonnes conditions. Dunguree nekk dunguree, direction ba nekk ci conditions yu baax. Ñu jël ay nit favoriser leen, ñoo xam ay simple caissière la ñu woon, nekk ay dunguru tax ñu aj leen. Sans compter nag détournement yi nga xamante ni bii wax nañ ko foofee ci CMS te ñu ni kenn du ko wax. Tax ngeen di taxi nit ñi ay fenkat, te ngeen xam fenkat bi fan la. Fenkat pire mooy ki jiite institut financier di jalgati, ay sàcc nekk ci biir, ngay former ay détourneur ñoo xam ne dañuy détourner xaalis, di sàcc xaalis nit ñi, def ay manigance, di sukkandiku ci ay regroupement, boole ci amoo benn avancement ci sa ak sa clientèle. Gestion wu Crédit Mutuel du Sénégal dañu ko yàgg a dénoncer, yàgg di wax taxawaayu syndicaliste yi. Ba ñu woo ma seen DRH bi waxtaan ak man, ma ni kon naa bàyyi rek, naa leen bàyyi rek, ndax itam nit nit la rek. Ki ngay xeexal itam ca direction ba itam am na ci koo xam ne mënoo koo tëpp, mënoo koo burunglu, naa noppi. Waaye bu wax jotee ma wax de, te tey dañuy wax. Gis nga Baye Moussa, li am Crédit Mutuel fii, seen agence bi nekk Bourguiba, wax naa leen boo fa demee jamonoy nawet mënoo gëm ni fii ay nit ñoo fi liggéey ci institution boo xam ni Ay milliards moo fay jaar. Nañu génnewaat ñi jëkkoon a jaar CMS te ay tuuma topp leen, ñu dem tey bàyyi fa CMS. Nañu wax yeneen responsable yi fa nekk, tenir leen tête ci yenn agence yoo xam ne am na agence benn boo xamante ni bii PCA ba amul pexe, amul nu ñu ko fexeelul, moom dong moo leen mën a tenir tête. Bu laajee wax dinaa ko wax, dinaa ci dellu siwaat. Comme ni ngeen damay fen, li mu wax lépp nag jëm leen ci dindi benn virgule. Da ngeen taxaw weddi ma, weddi itam Libération. Mag Cheikh Mbacke gisee même génération lañu. Ñun jaasi leen kenn duñ jiitu suñu mbaar, duñu waxantu. Ay vrai kooba lañu. Xam nga li xale yi di wax kooba, lu ñu la wax ci xibaar dëgg la. Ñoo nekk ndowoon Futurs Médias, nekk ay jeune boy ñuy soog a lancé Observateur. Moom wax na, man wax naa. Mu jiite Libération, bind na, bind naa, weddi leen ñu wala ngeen diffamé ñu. Li ma la wan nii tuuti la, te ay bureau yi kilifa laa la wan.
Yu jiite ay agence.
Kilifa yi jiite ay agence laa la wan seeni ay bureau yii nii ci agence bu mag. Weddi leen ma set léegi mu wax leen bureau bi fu mu nekk, wax leen benn crédit mutuel du Dakar de, sans compter yu Dakar yi. Baye Moussa.
Ok.
Man nekkuma di làmbatu naan ay canal enchaîné de. Lu ma la wax am naa photo wala vidéo.
Ci.
Sans compter condition de travail yu bon yi nga xam ni moom la ñuy jànkuwanteel. Te su ma noppee xoola dinaa ci am yeneen évolution, parce que xam nga démb ba léegi pour teye sax bañ a acharné wu ci seen kaw. Yow xam nga bi ñuy toog di añ, am na kenn ci ñoom kilifa gu ma doon woo. Man ko maa ngi añ. Su ma noppee naa la rappelé. Démb ba léegi rappelé wu ma ko pour bañ a pour limiter sax li ma war a am ci ay information ak bañ ci dem ak émotion. Mais ne la wóor ni am naa mooy yépp pour dajale lépp lu ma soxla ci information. Seen DRH bu ma ko woowee dinaa ko jot. Kon kay lu ma soxla ci information mën naa ko am. Comme man xam naa seen DRH, xam naa seen DG, lu ma benn dunguru di woowee naan ma nee nañu Mansour Diop day fen, man du ko yow rek yaay fenkat bi.
Ak ñi Ak ñi ko yónni.
Yaa ñi ma ko tuumal. Te bul ma woowati, parce que joxoon naa la ca ñu xamante nga ni sama jigéen nga. Boobu maa ngi seen TV, nga am benn kersa boobu mu ëmbal maa ko am ay dara nga tax nga naan ma nee nañu boo ma ko waxatee njublan gi nekk CMS dinañ ko lijjanti, dinañ ko lijjanti. CMS bu Tiwaawan, CMS bu Malick Sy, CMS bu Wakam. Léegi dem leen diffamer ji Libération. Te gis nga dossier yi, Baye Moussa, nii ma ko amee nii, nii ko Libération bindee, man ki ma doon waxanteel démb noonu la ma ko envoyé. Ma ni ah, bëgguma acharnement, nañ leen bàyyi noonu rek, garaawul, na yoon def liggéeyam. Wallahi na yoon def liggéeyam laa wax. Mais nii ñu ko yónnee Cheikh Mbacke gisee mu am information bi, noonu lañ ma ko yónnee. Wallahi mos naa ko wax seen TV, ku dégg ñun la dafay féete ak askan bi, défendre askan bi. Saa bu dénoncé la mu denc mu ëpp la mu dénoncé.
Day junj.
Day junj. Ñi amul benn xibaar te foog ne am nañu ay source nag, mooy ñi liggéeyal nguur wala seen jibay bopp. Dañuy gën a préférer ay sos, dañuy gën a préférer ay sos. Baye Moussa, CMS nañ def ndànk rek, liggéey bi noppeegul. Lii nii dañ doon dellu soit rek ci li Libération bind ci jalgati yi am. CMS da ngay ñëw def opération, di nga fa def une heure de temps, une heure de temps di nga ko def CMS, waxtu ci as salaire soo fay jël. Da ngay am benn compte, am virement de salaire xalifa. Pour nga def fa benn prêt banque, foog ma ñëw garanti waat la man. Lu may lan? Loolu mu tudd?
Yu compliqué quoi.
Loolu mu tudd? Boole ci ay miettes la ñu lay lebal. Ñi fa doon def stage 2017, 2018, 2019 ba léegi am na fa ñu doon ay contractuel, embauché wu ñu wanaa dee njaay. Bu ñu ma weddee ma indi leen preuve. Comme ne ngeen wax du ma wax katu dëgg. Weddi leen léegi ma indi leen preuve. Gis nga ñii gaa yu jubadi yi dañoo doy waar, doy waar boo xamee ne saa boo waxee nii leen sama rakk wala sama doom wala sama jabar, parce que dañoo doy waar. Bu ñu ma weddee ci wàllu contracté li nga xam def nañu fa 10 ans ou plus, ma indi leen preuve léegi. Bu ñu ma weddee ci duñu leb la xaalis, nañ dem sama compte, ma jox leen sama compte man ba fa nekkoon. Mu jug ñu lay topp naan la xawma lan ak lan, ubbiwuma. Lijjanti leen, nañu lijjanti Seen diggante ak nit ñi ak détournement yi ba noppi. Foofu laay yem ak CMS.
Voilà.
Ba ma eggalee li ma fay def ba noppi.
Baye Moussa am.